Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñëwaat ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci téere mi nga xam ne moo ko def jëmale ko ci lu baax te mooy xam-xam, muy téere bii nga xam ne mooy Nahju Qadaa'il Haaj. Ñu koy firi nag ngir bëgg taalibe yëpp ku ci bëgg a jariñu rek mën cee jariñu. Bi nga xamee ne ñu ngi koy jàngale ci kër gi, dongo yi di ko jàng, ñu koy firi, ñu koy firiwaale rek, di ko enregistré, di ko firi, di ko enregistré rek. Bu ko defee ñoom ñi ciy jàng ñu ciy mën di jàng, waaye ku ko dégg te bëgg a jariñu it, boo bëggee jàng mën cee jàng, mën cee jariñu. Loolu lañ ci jublu. Kon nag Yàlla nu Yàlla nangul ci barkeb sëriñ bi. Téere bee ñu weesu nag muy Tasawudu Sixaar, firi nañ ko ba mu jeex. Bi nag mooy Nahju Qadaa'il Haaj, nga xam ne sëriñ bi da ko def mu jëm ci wàllu teggin, ni ab taalibe war a mel, waaw, ba nekk tànneef. Fii la tàmbalee. Bismillahi, ci tudd turu buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, Yàlla muy aji xéewale xéewali di ji ci àdduna. Arrahimi, Yàlla muy aji xéewale xéewali sawee ci àllaaxira. Wasalla, Yàlla doole xéewal, allahu Yàlla, ala sayidina, ci sunu sang, Muhammadin Muhammad, wa ala alihi, ak ci ñooyam, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama, te mu dolli góolu, tasliman, ak dolli góolu. Xasbuna, doy nanu, allahu Yàlla, wa nixma, amul moroom, alwakilu, kañu wakirloo te mooy Yàlla. Yàlla moonu doy ci lépp, moom la ñu bàyyi sunu lépp. Innamal amalu, naka jëf yi, binniyaati, nekk na ci yéene yi. Wa innama li kulli mri'in, naka ñeel na bépp, wa innama li kulli mri'in, naka ñeel na bépp cam, maa la nga xam ne nawaa, yéene na ko. As cam mooy nit rek, waaw. Mu ne jëf yëpp, comme ni mu ñëwee ci xadis, day mel ne lay tax jëf ja baax, lay tax jëf Yàlla nangu ko, mooy day ànd ak yéene. Nit ki boo yéenee rek, donte xañ na jëf amut sax, waaye yéene nga rek, Yàlla mën naa yéegal sa jëf joojee, mën naa yéegal sa yéene joojee mu mel ne jëf. Kon nag bu fekkee jëf am na, yéene lal ko, xam nga kon Yàlla da lay daal di mën a fay ca jëf ja. Kon nag yéene dafa am solo. Ku bañ sa jëf di sangu rek, booy jëf dee ca booleeg yéene. Moo tax nit ku ne la nga yéene rek, loolu la lay Yàllay fay. Kon nag di yéene te la nga yéene noonu nekk lu baax dafa am solo. Wa fil xikam, nekk na ci xikam yi. Xikam mooy wax ju am njariñ joo xam ne Yàlla da koy def ci xelum nit ki, waaw, mu mel ne luy ball ci moom, nga xam ne bu ko waxee rek, boo ko déggee rek nga xam ne lii dëgg la, mën caa jariñu. Loolu la ñuy wax xikam. Moo tax nekk na ci xikam yi: man talaba, ku sàkku na, al amra, mbir wala mbir ma, wajat, date mu farlu, wajat, mu am ko. Nit ki lu mu mën a doon, boo ko wutee rek te ànd caag pëstéef, ànd caag farlu rek, Yàlla da lay daal di jox loola. Ba tey bokk na ci xikam yi lii muy bëgg a wax, te mooy wa man qaraa, ku fëgg na, albaaba, buntu ba, wala jate mu nuur. Nuur moo ngay nekk di fëgg rek, wala mu tàbbi, waaw. Kon nit ki loo sax nekk ca rek, bu yàggee buntu mën na caa feeñ. Gis nga ni mu ko misaale ci bunt bi ngay fëgg te mu tëjee, bu yàggee, bu fekkee am na ko ne ci biir néeg ba, buntu ba mën na la ubbil. Bunt baat bu tëjee ngay fëgg rek, bu yàggee, bu fekkee dafa am maanaa lu ko tëj, ab seloor wala mel noonu, seloor ba mën naa daal di dajjiku, ubbeeku, te la ko sabab mooy fëgg ngay fëgg rek. Kon soit benn nit dana la ubbil, wala boog buntu ba dana ubbi ko jëm boppam. Lim bëgg a wax rek mooy nit ku nekk la ngay yëngu te farlu ca, nekk ca, waaw, te ba bu yàggee rek nga am ca buntu. Boo fi yaa nekk na ci xekam yi: man am saka ku koo xam ne dafa jàpp, mooy dafa téye rek, anil fuduli, walis ay neen, xudda, kon limeef ko, min arbaabil uqul, mu bokk ci borom xel yi. Waaw, nee na koo xam ne da ngaa fexe ba doo sànq sa dund, toujours yaa ngi ci lu baax. Bu ñuy lim borom xel yi, danañ la ci limaale, ndax borom xel noonu lay def, doo sànq sa dund ci lu bon. Wa fiha, nekk na ci xikam yi: man ki nga xam ne laa yasqitu, du merloo, nafsahu, boppam, laa yurdi, du gërëmloo, rabbahu, boroomam. Yàlla bala moo gërëm jaam bi rek, il faut que rek jaam bi day na ci melow wuy tax Yàlla gërëm ko, te mooy Day fexe ba bakkanam du bég ci moom benn yoon. Mooy saa bu nekk rek bakkanam da koy teg loo xam ne lu koy mer loolu moom bakkan bi. Su boobaa nag yaa ngay def loo xam ne Yàlla da cay bég. Kon su fekkee doo merloo sa bakkan, jàppal ne doo gërëmloo sa borom. Boo bëggee gërëmloo sa borom, del merloo sa bakkan. Wa fiyaa nekk na ci xikam bi, man faala, ku def na maa la nga xam ne saa neex na ko, laqiya mu dajeg maa la nga xam ne saa naqari na ko. Bu fekkee yow da nga ne man lu ma neex rek laay def, ah, di dajeg la naqari rek, waaw. Wa fiyaa nekk na ci xikam yi, man ki nga xam ne laazama taqoonte naag mujahadat nafsihi, jihaaranteeg bakkanam, faasa kon tuufu na inda xululi ramsihi, fa wàcc bàmmeelam. Waaw, nit ki nga xam ne saa bu nekk yaa ngay jihaad ak sa bakkan, waaw, bu la jëmloo fii nga jëm, nga lànk daal di jëm fa nga xam ne mooy fa gën, nee na kon boo faatoo rek da nga xam ne loolu rek a mat a def. Wa fiha nekk na ci xikam yi, man ki nga xam ne taabaxa toppante naag rasul yonent bi, naa la am na xay rasul ngën ji may. Nee na ki nga xam ne fu yonent bi jaar teg fa tànkam, foofee lay jaar, fa lay teg tànkam, topp sunna, kooku ay xewal lay am. Wa qaala wax na jaamihu haasihi xikam, aji boole yii xikam, wax na baytan aw bayt waaxidan buy benn fii haazal maana, ci mii maana. Waxu moom nee na am na ko wax benn bayt boo xam ne nii day mel ne boole na maana yi aju ci liñ doon wax lépp. Bayt ba mooy lan? Mooy wa kullu man, képp koo xam ne saama woor na anil razaili, walis ay caaxaan, fa innahu naka moom yuftiru dana doge bil fadaili, ci ay ngëneel. Waaw, nee na képp koo xam ne fexe nga ba sag dund doo ci def dara lu naq Yàlla, dara lu naqar Yàlla, doo ne ci caay-caay, doo ne ci dara lu bon, lu baax rek ngay nekk, kon ay ngëneel da ngay am. Xam nga woor mooy nga bañ a def mbir. Bu fekkee la ngaa woor bañ a def lu bon, kon la ngay doge mooy ay ngëneel. Mubaarakul ibtilaay, lii li ñu barkeel ab tàmbali la, may mënul intihaay, lii li ñu barkeel ab daytal la. Wala xoo ñeel na ko ay dan ba tey ziide, Yàlla doolef ko faydan ak bëbb baytun aw bayt aaxaru weneen fii haazal maana, ci mii maana, yanzimu nga xam ne day way maana xawli cheikhihi, maana waxi sëriñam, radi Yàlla na gërëm allahu Yàlla taala kawe na anu walis ko. Waxu moom nee na am na beneen bayit boo xam ne moo ko wax ba tey, nga xam ne day mel ne li ab sëriñam waxoon moom la jël rek way ko, te mooy dawlatul baatil, paluk caaxaan, saa a waxtu la, waaye nag wa dawlatul xaq, paluk dëgg, ila saa jëm na bis penc. Waaw, alxaqu dëgg, saabitun aji sax la, wa amal baatilu daal caaxaan, way na ala ak lu mu kawe kawe ba zaaxiqun aji naax saay la, wa saafilun te aji suufe la. Daa bëgg a wane rek ne dëgg rek mooy li am solo, li xaqal xaq yubtil baatil, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan, dëgg rek mooy dëgg. Kon caaxaan lu mu rëy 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 ba mel ne ak pal la, jàppal ne as ndiir rek lay am. Waaw, waaye dëgg ala kulli xaal mooy liy sax, moo fi nekk ba keroog bis penc. Kon dëgg mooy liy sax, waaye caaxaan moom lu mu kawe kawe day mujj naax saay rek, du mujj fenn. Kon dëgg rek am solo. Ana la ci topp? Kon loolu mooy tarjumaan ji. Day mel ne fii nag la way tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam tasliman. Qaala wax na Ibnu cheikhihi, doomi sëriñam, allasi ya nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi lu dul aw turam, Muhammad, te mooy Muhammad. Nee na kii wax mooy ki nga xam ne nii baayam mooy sëriñam, te li muy sant ci boppam mooy tudd gi mu tudd Muhammad rek. Alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi ñeel na Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne xas satara nëbbu na maa ibi samay sikk, wa kaana te nekkal na wala nekk na lii ñeel ma, wa nasara te mu dimbali. Sant naa Yàlla ndax Yàlla lii li ma jàppee ci sama bopp ne sikk la, loolu Yàlla nëbbal na ma ko, Yàlla mi ngi may dimbali, nekkal na ma ci lépp. Subhaanahu soril naa ko lépp lu yooyu ci moom, moom Yàlla. Rabban ab buur la boo xam ne kariman bu aji tedd, jaada boo xam ne tabe na lii ñeel ma bi maa ci la nga xam ne xat xaada wommate ne li shukrihi jëm ci ak santam. Nee na Yàlla daal buur la bu tedd boo xam ne rek may na ma loo xam ne maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Waxum Yàlla allazi mooy ki nga xam ne jaala def na xusnal adab rafeti teggin, yox fii muy nëbbu jahalatan ak réer, wa qubxa nasabin ak bonu askan. Nee na sunu borom mooy ki nga xam ne moo dogal ci ab dogalam ku mu jox tegginu rafet rek, jàppal ne boo doonoon koo xam ne xamoo daraat, sa ñàkk xam dara googu teggine da koy nëbbu, tegginu rafet yenn ci yow da koy nëbbu. Soo bokkoon ci askan wu ñaaw bon it, tegginu rafet yooyu yenn ci yow da koy nëbbu. Kon teggin lu am solo la, Yàlla moo def loolu. Waxas sa jagleel na moom Yàlla ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak i teggin bil fawzi ci tuufu bi sawaabi ci njub o sawaabi ak yool. Nee na suñu borom moo Jox ñi am xam-xam ami teggin. Saa bu nekk rek dañuy ne ci lu leen di andil ak njub, lu leen di andil yoolub Yàlla. Loolu lépp Yàlla ko def. Suma salaatu topp dolli tere bi salaamin ànd ak dolli wóolu raaxin bi aji yéeg alal la si Yàlla nekk ci ki nga xam ne irtaxaa yéegoon alal buraax ci fas wu ñuy wax al buraax. Sayidina mooy sunu sang addaa yi mi aji woote ilal xallaaxi jëm ca bindaakoon ba te mooy Yàlla, bi ahsanil adab ànd ak gën jaa rafeti teggin fil axlaaqi ci jikko yi. Muhammadin Muhammad wa ali ak ñooñom as subaaxi ñeewi jiitu, wa saxbihi ak saxaabaam alxaawiina ñeewi laq fadlal baax yi nga neelul aji des ji te mooy Yàlla. Nee na nag maa ngi def salaatu wasalaam ci yonente bi nga xam ne moo yéegoon ci fasu alburaq, nga xam ne mooy woo ñëpp di leen jëme ci Yàlla, ba noppi nag jaarale ko ci ay teggin ak jikko yu rafet. Kooku mooy kan? Mooy Muhammad. Yàlla na Yàlla def salaatu wasalaam ci moom ak i ñooñam ak saxaaba yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu woon laq ngëneelul Yàlla. Fa asbatoo saxaloon nañu ñoom saxaaba yi an nosa laabiire bi la shaqaaqi ci lu dul ŋaayoo, is ngir malakoo moomoon nañu an nufuusa bakkene bi stirqaaqi ci njaamuloo. Waaw, ñoom daal saxaaba yi saa bu nekk rek dañ daan laabire nit ñi. Waaw, duñu dagg sante, duñu ŋaayoo, duñu def lenn. Yàlla dimbale woon na leen it ba seen bakkan it dañ koo moomoon, ba nga xam ne day mel ne seen bakkan seenub jaam la rek, fuñ luñ ko bëgg a defal rek man ko defloo. Fa at la foo sànkoon nañu al amwaal alal ya bil infaaqi ci dépense bi la ria innaasi ci lu dul ngis sali nit ñi, wan nifaaq ak naafiq. Luñ masa amit def nañ ko ci lu baax te Yàlla rek tax, duñ ca naafiq, duñ ca ngisal. Wa wathiqu dëgërlu woon nañu bi ndaafeexi ci aji jariñ ji te mooy Yàlla arrazaq miy wërsëgalaa kon tawakkulan ngir wakkilu ali ci moom fil arsaqi ci wërsëg wa. Ginnaaw xam nañu ne Yàlla mooy aji jariñ ji, Yàlla mooy kiy wërsëgal jaam bi, moo tax ñu am confiance, ñu dëgërlu nag bàyyi Yàlla seen bopp, wakkilu ci Yàlla ci seen wërsëg ci lépp. Kaanoo nekkoon nañu sawintilaax di boroomu boyu, mooy départ rek jëm boyu, mooy dem rek ilal uxra jëm alaxira. Gis ngir waajoxoo jàkkaarloonte woon nañu darata wujjoo bi talaaxi ci fase. Nee na ñoom seen itte jëpp alaxira rek la woon. Adduna si nga xam day mel mooy wujju alaxira, ñoom dañ ko fase woon. Lam yatar ko bàyyi wuñu li soxlin ngir tiitaange aw imlaax wala rak wala ñàkk amra ndigal minal mu dabbiri, loolu tukkee na ca aji lijjanti mbir yi. Waaw, lu tukkee ci aji lijjanti mbir yi te mooy Yàlla alxalaax kay ab bindaa. Kon nee na daal tiit wala ñàkk du leen tax a bàyyi ndigalul Yàlla. Xam nga loolu lu kawe kawe la. Ba li fi ne saxaaba yi lay tagg ba léegi rek sabatoo saxoon nañu fil amri ci ndigal la bil ashwaaq ànd ak ay cofeel. Lam yulhihim musu leen a soxlaan an walis ndigalul Yàlla loolu xinal aswaaxi koomi jaya. Waaw, la ne ca marché ba ak xuju xujo yi ne ca marché ba mosu leen a ñor ba tax ndigalul Yàlla ñu bàyyi ko fee. Déedéet, dañ caa sax ba noppi nag bëgg ko. Xam nga loolu yombut. Nit ki mën ngay def loo xam ne nii da nga ko mënut a ñàkk bañ a def rek di ko def, waaye xañ na sax bëgg ko. Waaye ñoom dañoo nekkoon ca la leen Yàlla digal ba noppi bëgg ko nag. Waaw, nga xam ne dara du leen mën a te def loolu. Wa kasafa wuñu woon nañu dujur ndatal afaq lëndëm lëndëmi gox yi bil ilmi ci xam-xam wala amale ak jëfe lu faax ak dëppoo. Waaw, ñoom daal fuñ mas a ne ci àddina rek fexe nañ ba foofee lu fay ak réer dindi woon nañ ko ba ak leer ne fa, leeru xam-xam ne fa. Waaw, ba noppi xam-xam ba day ànd ak jëfe, ñoom ñëpp it ñu mànkoo dëppoo ci seen biir. Loolu leen Yàlla defaloon. Akrim kawte fi tedd nga bihim nekk na ci ñoom min saadatin ay sang lañu yoo xam ne xuldaaq way ñaw lañu, xaasoo laqoon nañu alxalaawata ak neex minal masaaxi ci mus. Ñu baax lañu, ñu tedd lañu, ay sang yu ñaw lañu yoo xam ne daal day mel ne jaamu Yàlla googee ña ngi ca doon am neexiitu jaamu Yàlla, mooy mus nañ ko ba xam lu mu sax ba tax na duñ ci jóge benn yoon. Alayhi moo Yàlla nekk ñoom ridan ngërëm walaaxi loolu dinaa dajanteeg bi ci moom man ka nga xam ne ihtawa laq na siyaadatal illaaxi canguk boyal. Muhammad mooy Muhammad sala Yàlla dool tere ali ci moom albaaxi aji des ji wa alihi ak ñañoom wa sahbi ak saxaabam al atbaaq ñooy way déele, mooy ñooy way tegaloo rek. Dégg nga mu ne ñoom daal Yàlla na Yàlla defal leen ngërëm loo xam ne danaa ca dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, haada jàpp lii ma la wax nag. Wa inni naka man al yawma tey jii su ijaaba borom tontu naa baadal muridina lenn ci taalibe yi zawil inaabi ñooy bu woroomi tuub, ndax kat xattala boo sàkk woon nañu nasman aw way xawaa wow laq na ta adduban tegginu li ta addaboo ngir ñu teggin wasaaka tooloolee wajaba war na. Ginnaaw nag taalibe yi am na ci ñenn wala kenn koo xam ne sàkk woon na ci man ma defal leen téere boo xam ne nii dañ koy jàng, su ko defee di ci mën a am ak taalibe, di ci mën a am ak teggin. Kon nag ma ñëw nag man Sëñ Bamba ngir fas leene yee, ngir fas Fas yéene leen a tontu, defal leen téere boobu nga xam ne dañ ko sàkkoon ci man, te loolu it lu war la. Waaw. Is ngir kullu man, képp koo xam ne raama sàkku na ittibaa topp Yàlla bi xayrihi ci lu dul teggin, fa innahu naka moom yuxramu def na ko xañ fawzan ak tuufu wantifaa ak jëriñu. Waaw, nee na teggin daal, booy wut Yàlla di bëgg a topp Yàlla, il faut que rek danga ko ca war a boole. Waaye soo ko ca boolewut, la nga bëgg doo ko am. Waxu moom teggin xayru kanzi mooy ngën ji ndàmm fi daaree ni ci ñaari kër yi, wa xayru maata mooy ngën ji li nga xam ne ihtaza tedd na bi ci moom son Isa borom tedd na, son Isa borom tedd nga, li annahu ngir naka moom munawwirul janaan mooy aji leeral xol, kama yuqarribu naka muy jegele ilal jinaan jëm àjjana, wa yujibu tamit waral almadxa tagg wala lal jiraani fa dëkkandoo ya, kama yubaxidu naka muy soroyle anil nisaani anil niiraani wali sawara. Nee na teggin àddina ak àllaxira lu nit di jël di ko denc rek, jàppal ne teggin mooy la ci gën. Te ku bëgg a tedd, waaw, kuy wut tedd nga, la gën ca la nga xam ne mooy tedd nga mooy teggin, ndax day leeral sab xol, da lay xëcc di la jëmale àjjana, di la jegale àjjana. Foo ko waxtu woo ko amee say dëkkandoo dañ lay tàgg, te it da lay sorile la nga xam ne mooy sawara. Kon xam nga am na njëriñ. Bi nga xamee ne nag sàkku nañ ci mel lii, fa qumtu ma daal di jug nag musri'an mbir mooy aji gaaw ilal jawaab jëm ca tontu la, wa arta jiita danaa yaakaar ak dinaa ngërëm ma tawaabi ànd ak yoolub Yàlla. Waaw, bu ko defee nag ma tontu leen rek ci li ñu sàkku ci man. Te tontu bit li ma ci yaakaar mooy taalif téere bi, ngërëmul Yàlla ak yoolub Yàlla. Madmuunahu la mu làmbool nasrul wali mooy wesaru wali wa alxaaji te mooy alxaaji, wa artaji te danaa yaakaar bii ci mu qada alxaaji pajuk aajo. Waaw, ku ñuy wax alxaaji moo defoon aw wesar, sëñ bi nag jël ko way ko. Bu ko defee nee na mi ngi ci yaakaar pajuk aajo li jamihi ngir ak booleem ma ixtisaarin ànd ko gàtt, day gàtt ci ay baat waaye yaatu nag ci ay maana, guddi ci maana. Ixtisaar mooy loolu loo xam day gàtt bu noppi guddi ci maanaa yi. Boole na jullama li ëpp ci li nga xam ne farraqahu teqale woon na ko almusannifoon way taalif ñi alqudama ñëwi jiitu. Waaw, ndax téere boobu nga xam ne moom alxaaji defoon muxtasar la, maa dafa gàtt, baat yi dafa gàtt, waaye nag maanaa bi yaatu na. Te boo seetloot li ëpp ci li nga xam ne ñi daan taalif ci wàllu teggin, wàllu lu baax, lépp rek boo demee ci téere boobu da nga ko fa fekk. Moo tax nag ma tàmm ko jël ko ngir wayaat ko, def ko way, ndax moom wesar la. Wa kullu ma lépp loo xam ne xal la néew na bi liktifa ànd ko doy, xayrun mooy moo gën minal kathiiri ci aji bari zil anaay luy borom coona. Ginnaaw nag moom muxtasar la, mooy lu gàtt la. Kon day mel ne lu néew te doy moo gën lu bari luy andi coono. Loolu mooy li am. Ba tax na kon ma jël ko. Nazamtuhu way naa ko nasman muy aw way xawaa woo xam ne laq na almanaafi ay njariñ bi fadli man ci ngëneelu ki nga xam ne waa aada digge ne an yu daafi a muy jañante. Dégg nga, nee na way la woo xam ne ay njariñ kese moo ci nekk. Waaw, la àll nii xaj na man ax wi dana laq bi ci moom aridwaana ngërëmul Yàlla, wala am na kóolute yowmal xawfi ci bisub ragal ga, wal xufraana ak njéglu Yàlla. Waaw, maa ngi ci yaakaar nag Yàlla defal ma ci ngërëm, defal ma ci kóolute bis penc. Aleykum woo dénk naa leen yaa maasara tulaabi, yéen mboolem mooy sàkku ñi, waaye yéen mboolem étudiants yi rek ñuy jàng di sàkku xam-xam. Suma aleykum topp dénk naa leen bisal jawaabi ci bii tontu muy téere bii. Fii nekk na ci minal axlaaqi ci ay jikko wala adaab ak i teggin maa loo xam ne sa yaquudukum xalsat na leen a wammat ila sawaabi jëm ci ak njub. Waaw, li ci nekk yaatu na ci wàllu teggin, ci wàllu jikko yu rafet. Kon nag ku ko jàng ku nekk dana la yóbbu ci lu baax te mooy njub. Fii nekk na ci minal irshaadi ci jubal wal ifaada ak njariñ maa la nga xam ne laa yumallu du yokkat mi ni ci moom su iraada boroomu na mel. Waaw, ki nga xam ne am na iraada, am na lu mu bëgg, wax dëgg Yàlla téere bi ak njub mi ngi ci, njariñ mi ngi ci, ba tax na bu koy jàng du ci doyal benn yoon. Te loolu wax dëgg Yàlla noonu rek la demee. Naaju moom boo koy jàng soxal day sedd, doo bëgg a bàyyi. Waaye sawita dana yemoo mubtadiun aji tàmbali wa muntahin ak aji jeexal fii na fii ci njariñ, wa xayruhu aw yoom daal laa yantihi du doytalu. Waaw, nee na ki koy doo ko tàmbali ak ki ko jeexal rek ñoo ci bokk àtte ci njariñ li, yëpp lay jariñ. Kon yiw wi ci Yàlla def du jeex mukk. Is ngir xad xawaa laq na kayfiyatul wusul melaw àgg li ahsanal axlaq jëm jëggan jaa rafeti jikko wala maamuli ak la ñu yaakaar. Waaw, day mel ne téere bi daal yoon wi ñuy jaar, melaw wi ñuy am pour mën a àgg ci jikko ya gën a rafet. Waaw, loolu mooy téere bi. Dégg nga, samay tuxu tudde naa ko nax ja qadaa'il xaaj, ngirum pajuk aajo, mooy yoonu pajuk aajo, ngir mooy aw yoon rek.
Fi xasdi zari cheikhina, ci góob toolub sunu sëriñ ab dalxaaji, te mooy dalxaaji. Waaw, kon téere bi noonu la tudd, yoon wi nga xam ne boo ci jaaree sa aajo dana mën a faju. Waasalu danaa ñaan allah yàlla rabbi mi sa borom attaqabula nangu ga bi fadlihi ci ngëneem, ci ngëneelam, wa an yutima ak muy mottali al amala jëf ja. Maa ngi ñaan yàlla, yàlla nangu ko, àggale jëf ji. Wa an yakoon ak mu nekk kasmihi di mel ne aw turam rek, fa yuslihu ba dana yéwél ahwaala man mbirum ki nga xam ne yaqra'u dana jàng, fa yuflihu ba dana taxe. Waaw, bu ko defee ni mu tudd rek, bu ko defee mu wuyu aw turam, bu ko jàng rek mu baaxal sa mbir. Wa an yu'izani ak mu may musal min riyaa ci ngistal wal xuj bi ak aaw. Aaw mooy naw jëf bil muxtaari ci daraje kañu tànn silli waa may borom drapeau ba te muy leew alhamdu. Yàlla yàlla musul ci ngistal. Wa min siwaahuma ak lu ak ci lu dul ñoom ñaar min rasail ci caay-caay yi. Wa an yujuda ak muy tabe liya ñeel ma bil fadail ci ay ngëneel. Waaw, wa an yu'izani ak mu may musal taala kawe na abadan faw min charri iblis ci ayu iblis allasi mi nga xam ne tamarada fetteerlu na. Waaw, yàlla yàlla musal ci iblis. Wa charri ma ak ayu la nga xam ne xalaxa bind na ko fi laade ci suuf, wa ma ak la nga xam ne xalaxa bind na ko fi sama ci asamaan, wa ma ak la nga xam ne baynahuma nekk nañ seen diggante ñoom ñaar. Waaw, la nga xam ne mi ngi ci diggante asamaan ak suuf. Wa an yajooda ak muy tabe, wa an yajooda ak muy tabe bittibaahi xayral wala ci topp ngën ji mbindeef, al mushafahi kadi ku ñu ràmmuloo, al mutaahi kadi ku ñu topp, baax da salaatihi gannaaw ak dolli taralam. Ana la ci topp 5 ba. Waaw.